Xalaatal boo demoon ci benn sëriñ, mu di ab marabu, mu ne la weer moo dese pour nga faatu, nga toog di xaar sa bisub dee ba bés ba ñëw, dara jotu la, nga continuer di dund. Lépp loo amoon jël nga ko daldi koy joxe, tàgge sa bopp ñi nga xam ne ñoom ñoo di sa njaboot, nga xëy ndekete yoo li la marabu bi doon wax lépp ay caaxaan la. Mbokki internet yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy teewlu saa su nekk ci seen chaîne YouTube bi, ci histoire yi nga xam ne fii rek ngeen ko mën a amee, di leen di jaajëfal ci topp gi, safoo gi ak faale gi saa su nekk. Di leen di wax ngeen wëy di abonné ci chaîne bi te ngeen j'aime vidéo bi. Bu fekkente ne gan nga ci chaîne bi, c'est la première fois que nga tombé ci suñu vidéo, abonneel, bul ko romb. Ci benn dëkk bu ndaw nga xam ne rek boo xoolee da ngay gis ay oto yu baree bari di faral di fa jaar di romb. Benn jigéen bu ñuy woowee Aïcha foofee la dëkk. Ay atam mi ngi toll ci 30 yu teg. Ñépp miin ko ca dëkk ba nga xam ne foofee la dëkk, ci culturam, ci xam-xamam ak ci mën a muñam ak bëgg njabootam. Ñàkk na ki nga xam ne moom moo di boroom këram ci at yi nga xam ne moom moo paase, ci benn xew-xew bu doy waar, mu di accident bu nga xam ne rek jotoon naa am teg sa metti lool. Depuis bis boobu moom moomee coono moo ko daldi dab, mu mujj nag di yar ñi nga xam ne ñoom ñoo di ak njabootam yu sew, mu di ki nga xam ne moom la ñuy woowee Fàllu ak Maymuna. Moom moomee di Aïcha nekkoon jigéen joo xam ne da daan jaay ay lujum ak ay marchandise ca marché ba, boole seeg ay fruits, lépp loo xam ne rek daf koy jox alal mu koy jaay. Mu jege lool ñi nga xam ne ñoom ñoo di nit ñi, nit ñi bëgg ko lool, muy ut alal pour rek dundal ñi nga xam ne ñoom ñoo di fameem. Benn bés ci bés yi, gannaaw ba ay jafe-jafe daldi tegaloo ci kawam, doomam ji di Maymuna feebar feebar bu méttee métti, ay kiliyaanam ñépp daldi koy daw, kenn jëndatul ci moom, ba mujj gi sax dafa amee ay bor yu baree baree bari. Ci la benn xaritam daldi dikk, daldi koy xamal ne ko nag am na benn waay boo xam ne bu siiw lool la. Waa jooja de lépp loo yaakaar ci ñaan lu mën na ko. Dem na sax ba liy xew ëllëg moom daf koy xam, ndax bu la seetalee sa lépp lay gis. Ñu di ko woowee Cheikh Ndaw. Moom moomee mu nekk benn sëriñ boo xam ne bu siiw lool la ca gox ba mu dëkk. Loolu nag tax na kii di Aïcha daldi bëgg a dem seeti kii di sëriñ ba. Moo tax ci njàqare ci la Aïcha daldi dajale lépp loo xam ne dese woon na ko ci alal, daldi ne nag dana dem pour seeti kii nga xam ne rek moom moo di Cheikh Ndaw moomee, di benn sëriñ boo xam ne rek bu siiw lool la, nekk foofale ca diwaanu Kaolack. Nga xam ne nag ñu baree bari dañ fa daan faral di dem. Gannaaw ba mu daldee takk ay bagaasam dem pour seeti kii nga xam ne moom moo di sëriñ bi, ci la dem ba yegg, toog ci kanamam, daldi teg li nga xam ne rek moom moo di ay loxoom gannaaw saafonteeg nuyoo. Fekk na ko moom moomee di sëriñ ba ma nga yor ay bagaas yu baree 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 bari, di tudd ay kàddu yoo xam ne rek ay kàddu yu wuute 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 la, te moom mii di Aïcha miinu ko benn yoon. Ci la daldi noppi moom moomee di sëriñ ba, noppi lu yàgga yàgga yàgg, daldi yëkkati ab boppam, xool ay bëtam, daldi wax baat bu diis ne ko: Aïcha, li ma gis lëndëm la ci li nga xam ne moom moo nekk ci sa kanam. Mën nañoo wax ne de li tere nga dee bariwul, fii ak weer di nga génn àdduna comme bis bi ñu toog bu dellu si waatee. Loolee mën nañ ne yëngal na xolub ki nga xam ne moom moo di Aïcha, ba mu commencé di lux-lux yu méttee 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 mét, ba yaramam sax commencé di yëngatu ba mënatu la yëkkati benn baat. Te loolee lépp nag li taxoon mu daldi koy def waroon ak lool li ko sëriñ bi wax. Mu ne ko nag danga faatu de, wante nag yërmande moom mënatu see am. Ci noonu la daldi delluwee ca këram moom moomee di Aïcha. Gannaaw ba mu delluwee ca këram, daldi yanu ci ab dëndam lépp loo xam ne rekk njàqare ak tiis la, wante nag mu jàpp ne day faatu. Ci la commencé nag di bind lii nga xam ne rek moom moo di ay ndénkaan.
Jëmale ko ci ay doomam, di julli waxtu wu nekk, di naafila foo ko fekk. Ay jooyam nag mën nañ ne moom moo ubale kër gi. Demoon na sax ba nangootu la lekk, nangootu la naan benn yoon. Ci noonu la ay fan daldi paase, jamono bi commencé di dem. Bis bu Yàlla sàkk, bu jant bi fenkee, mu gis ke ne ab digam mi ngi gën a jege. Gannaaw ba mu matee 30 fan, mu di weer woo xam ne wu mat sëkk la, ci la Aïcha daldi toog ca kaw lalam, sol ay yére yu weex tàll comme ni ko jigéen ñi di defee bu dëj amee, di xaar malaaka mi nga xam ne moo ko war a jël. Wante nag dara xewul. Bis booba daldi paase, deuxième jour ba daldi paase, semaine daldi paase, Aïcha dara jalu ko. Ci noonu nag da daldi fàttalikoo li nga xam ne rek moom la ko kii nga xam ne moo di marabu bi waxoon, ne ko woon di nga dee ci weer wii. Loolu nag tax na nag mu daldi jàpp ne loolee ay waxi caaxaan la woon rek, xanaa nekkul ne daf ma kaa wax rek pour lekkoon sama xaalis. Te fekkoon na mu génnee xaalis bu takkoo takkoo takku joxoon ko kii di mara bi pour rek mu daldi koy fanqal lii nga xam ne moom moo di dee gi. Wante nag loolee lépp dara amu si. Ci noonu nag la ko doomam ju ndaw ji daldi waxee, mu di Maymuna, mu ne ko: "Yow sama yaay, boo faatu woon de, kan moo ñuy nettali dëgg gi nga xam ne feeñal nga ko, te muy kàcc gi nga xam ne kii di mara bi daldi na koy fen, mu di fen wu leer nàññ?" Ci la daldi dajale lépp lum amoon, moom moomee di Aïcha, daldi dem ci chef de village, daldi koy expliquer li xew lépp, daldi koy xamal ne ko nag sëriñ boobu waratuñ ko bàyyi mukk ca dëkk boobee mu nekkoon, ndaxte day nax ay doomi aadama. Daldi koy expliquer ne ko: "Man kat ba ma fa demee ñàkk naa fa xaalis bu bari lool, te fekk naa fa sama yeneeni moroom ñang fa toog di xaar pour bu ma génnee ñu dugg, te mu leer ma ne dinañ fa bàyyi xaalis bu takku lool lool lool, te leer na ma ne kee la muy wax xamu ci dara, ndaxte mi ngi ma wax ne danga faatu ci weer, wante nag paase na lu yàgg yàgg te man faatuwuma. Taxoon ma arrêté woon lépp lu ma doon def ba amatuma woon dara, bëggatuma woon dara ci àdduna, te gis ngeen ba jamono bi ñu toll nii maa ngi dund." Mu ne kookee bu xamoon ne li nga xam ne moom moo war a xew ëllëg, kon duma wax lii ba pare mu nekk ay fen. Gannaaw nag ba loolee daldi xew, ci la waa dëkk bi daldi dajaloo, daldi ne nag danañ dàq ki nga xam ne moom moo di sëriñ boobee, mu génn dëkk ba. Benn activité duutu ko def ca biir dëkk boobee, ndaxte kat dafa nekk di nax ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay doomi aadama yoo xam ne dañuy am njàqare ak tiis, dem ci ay sëriñ pour ñu ñaanal leen, ñu lekk seen xaalis te du mujj fenn. Wante nag bi loolu lépp jàllee, moom Aïcha moomee amaat na fa ay doom yu baree baree bari. Mujj na delluwaat ca marché ba nga xam ne fa la daan liggéeyee, di continuer di ree, di way, di jaay li nga xam ne rek moom moo di marchandise am, di foo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di njabootam yu ndaw yooyee nga xam ne ña nga fa woon te ñu tolloon diggante boo xam ne jàqoon nañ lool. Mu leen di nettali nag li ko sëriñ bi def te mu naqari ko, metti ko lool, nga xam ne heure boobee waroon naa fekk mu faatu dal di génn àdduna. Loolu moom moo tax nag jamono di dox, mu daal di mujj nekk moom moomee di Aïcha koo xam ne ñépp daal di nañ koy sopp, ndaxte moo leeral lii di dëgg gi gannaaw ba mu lëndëmee. Ay sët sëtaatam sax dem bay daagu ci biir dëkk ba, mu di leen di nettali histoire bu triste boobee nga xam ne rek daloon na ko. Looloo tax nag kenn ci ñun xamul fu muy faatoo, kenn rek moo ko xam, muy Yàlla buur. Te kookee nag kum ko bëgg a xamal mën na la kaa xamal, wante nag lay xew ëllëg moom kumpa la goo xam ne rek suñu boroom kase moom moo ko xam, doomu aadama mënu koo xam. Wante nag mu nekk rek mbir moo xam ne mu doy waar a doy waar la dal ci kaw kii nga xam ne moom moo di Aïcha, gannaaw bi ko sëriñ bi waxee rek ne ko di nga daldi génn àdduna fii ak weer, te loolee lépp dara amu si. Kon nag di leen di jaajëfal bu baax a baax, Ci topp gi, safoo gi ak faale gi, yéen ñi ñuy bàyyi xel sur ma chaîne YouTube, di leen di wax ngeen di wéy di abonné saa su nekk.